Welcome back to the YouTube channel. If this is the first time, welcome. Like, share, subscribe, hit the notification bell so whenever I upload a video, you will be reminded, guys. So guys, if you're new, don't forget, thumbs up the video, tell me your thoughts in the comment section below, what you like about the video and what you did not like. I will leave the original link for this video in the description box below. Back to the YouTube channel. If this is the first time, welcome. Like, share, subscribe, hit the notification bell so whenever I upload a video, you all will be reminded. My name is Kate, and if you haven't known me, my name, if you're coming back to the YouTube channel, welcome back. Thank you so much for visiting. I really appreciate all you visiting. Anyway guys, don't forget to subscribe, turn on the post notification bell so whenever I upload a video, you all will be reminded, guys. So let's get to this reaction video. Okay.
Amuma or, amuma xaalis, amuma liaas. Ni nga doogee nag man ndax awma clash. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Man xamuma, bébé wax ma, yeah. Amuma or, amuma xaalis, amuma liaas. Ni nga doogee nag man ndax amuma classe. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Lan nga ma ëppale? Motul sax pepp ceeb. Ñoo bokk dëkk ci koñ. Lu tax yow nga may xeeb? Yenn jëf yi may def ci sama xol laf may gaañ. Yenn saay ma jëppi la, dem bay bàyyi xol bi bañ. Sama mbëggeel la ma tooñ, moo tax ma topp la. Man ak yow ñoo bokk koñ, moo tax ma sopp la. Xëy na bés dina am kañ tax la dara la. Hey, hey, hey. Coro Baay Samba, dàq sa yaay jël ma, sànni jaayoo may may dollar bu ma tee dàggoo. Jànq bi ci koñ bi nee na du sa yëg baa dool la. Boo demee kër yaayam guddi, Si lay reere.
Hey. You hear that in the background, that? The guitar. I think that is a guitar that they're playing in the background. And the beat just coming right there. The beat is tough, guys. Tough. And he just spitting lyrics on this. Like, amazing. Amazing, amazing, amazing.
Amuma or, amuma xaalis, amuma liaas. Ni nga doogee nag man la awma clash. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Man xamuma, bébé wax ma, yeah. Amuma or, amuma xaalis, amuma liaas. Ni nga doogee nag man ndax amuma classe. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Lan moo tax si man ba faale woo ma? Lan moo nekk si man ba xooluloo ma? Ñëw naa sax si seen kër, mais waxuloo ak man. Te metti na ma ndeysaan, metti na ma ndeysaan. Pourtant nit laa comme yow, xëy na bés dina changer. Pourtant nit laa comme yow, wax ma lan mooy déranger. Nekkal ak man billaay, bëgg la Yàlla tax, yeah. Hey, hey. Coro Baay Samba, dàq sa yaay jël ma, sànni jaayoo may may dollar bu ma tee
That girl real beautiful inside this video.
Nee na du sa yëg baa dool la. Boo demee kër yaayam guddi, nga si lay reere. Amuma or, amuma xaalis, amuma liaas. Ni nga doogee nag man ndax awma clash. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Man xamuma, bébé wax ma, yeah. Amuma or, amuma xaalis, amuma liaas. Ni nga doogee nag man ndax amuma classe. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah. Lu tax nga mel ni Aminata, yeah.
Yeah, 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 yeah. It was a vibes. Come on, guys. Mi know some of all you real enjoy this one, and you was moving and all that good stuff, you get me saying? But it was a vibes, guys. I really enjoy it. So guys, subscribe to the video. Tell me your thoughts in the comment section below, what you like about the video, what you did not like. Well, I must say that this girl in the video, she was the best one, right? Out of everything that I say, that she was real Flexing with her beauty. She's just so black and beautiful that I don't really understand what the guy was saying, but it was fun and tough, right? So if you want me to know what exactly he was saying, tell me in the comment section below, right? And so we'll see you all in my next video. Request a video as well.